Borom dibiteri bii ma lay wàjj wax chaque jour dana rey lu mat 7 mbaam te dara du ci des. Allahu akbar, kii moo bon. Mbokk mi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la dalal ci sama seen YouTube bii di Sunu Histoire en wolof, seen bi nga xamante si ni dañ fiy raconter ay histoire yu am solo. Moo tax mbokk mi, bala maa tàmbali vidéo bi, maa ngi sàkku ci yow nga abonné, aussi tamit nga sem vidéo bi, parce que histoire bi histoire bu am solo la. Bismillah. Ci jamono bu yàgg dafa amoon benn dëkk bu ñuy wax Kongorong. Benn dëkk la boo xamante si nii mi ngi nekkoon ci dëkk bi ñuy wax Mali. Mu doonoon benn dëkk bu ñuy wax Kongorong, doon benn dëkk bu siiw. Mais ci biir dëkk boobu dafa amoon benn waay bu ñuy wax Moodu. Moodu doon benn débiteur bu siiwoon ci dëkk ba, doon benn débiteur boo xamante si nii nit ñi daan na jóge fu nekk daan ñëw ci moom ngir silwiise goo xamante si nii silwiise woon na ko moom Moodu, mais man goo xamante si nii mënoon na ko jaay moom mii di Moodu. Mu yoroon benn dibiteri bu mag bu siiw torop boo xamante si nii ministère yeeg ñëpp ñoo fa daan ñëw daan fa reersee, waaye tamit mu mënoon a jaay, ñoo ko daan woowee saf loxo moom Moodu. Moo doon nit koo xamante si nii nag ci saaxir nit ku silwiise la woon, mais nag boo ko xamut da nga naan dafa silwiise, mais boo ko xamee si biir nit ku bon la woon, ku yaradi ko la woon, nit ku xamul woon boppam la woon. Waaye ànd ak jikkoom yu bon yooyu yëpp mu nëppoon ko ba kenn xamul ci woon moom jikko ju bon, waaye tamit mu fesaloon jikko ju baax ba waa dëkk bi fonkoon ko, waaye tamit mu mënoon a togg torop ba waa dëkk bi yëpp si moom lañ daan reeree, ba ñi nga xamante si ni ñoo nekkoon ay concurrence am sax dañoo mujjoon ñëw doon ay employé ci place am moom Moodu, parce que fii nii di Kongaare ci dëkk bii nekk si biir Mali mel nu moom kese moo fa daan jaay. Waaye moom Moodu ànd ak client yi niñ ko bëggee woon, jublu woon ko ak li muy jaay ni mu neexee woon bañ koy woy saf loxo, waa dëkk bi yëpp xamuñu woon ne Moodu mi yàpp mbaam la leen daan jaay. Waaye daf leen daan jaay sax si loolu ba benn xale bu ñuy wax Sàmba ab suur daal la dem ca dibiteer ba daal di reer. Ba mu reer ba pare affaire yi daal di neex si moom torop, neex torop. Mu daal di génn daal ne non, lii moom nekkul yàpp xar, franchement lii moom ni mu neexee moom yaakaar naa yàpp muus la war doon wala xaj wala leneen ak leneen, mais lii moom du yàpp xar moom, parce que yàpp xar mënul neexee nii. Ci noonu kii nii di Sàmba doonoon benn xale bu ndaw, waaye ba mu xalaatee loolu mu daal di toog seen jag daal di koy wax daal ni waa Moodu mii moom chaque jour boo jëndee 1000 francs wala 500 francs li mu lay jaay day bari sa mburu ba doo ko mën a lekk. Daal ni kii li muy jaay nii ak ni mu baree nii, est-ce que bu nekkoon xar la danañu ko jaayee noonu, parce que 500 francs da lay defal ndawal ak i foie bu mburu mi fees dell. Daal ne lii moom ak ndawal gi ni mu neexee nii jàpp naa du ndawalu xar daal. Moodu ba mu ko waxee xaritam yi, xaritam naan ko yow da ngaa réew, yow nii nga mel, da ngaa mën a sikkal. Mais Moodu waxu leen dara. En tout cas daal mu daal di jàpp ba mu dëgër rek, daal di gëm ne moom yàpp bi ni muy bëree ci ku jënd 500 francs ak 1000 francs, non lii moom yaakaar naa du yàpp kase, ndax kii yàpp daf ko yomb. Te dëkk boobu noonu di Kongaare nekkoon ci biir Mali, yàpp dafa jafe woon trop. Ci loolu Moodu kon ne di ami client, waaye tamit kii nii di Samba daal di précise woon ci loolu, moom gëm ne moom kii li muy jaay moom du yàpp kase. Ci noonu am benn suur Samba daal di remarqué ne Moodu mii daal sa guddi bu nit ñi tëddee day jël ab saaku yor jeestam daal di dem ci àll ba. Am benn suur kii ni di Samba daal ne tey jii moom danaa ko topp, bàyyi ba Moodu di débiteur bi tëj yor saakoom akub jeestam jubali sa àll ba. Ci noonu Samba daal di làqatu ci ginnaawam daal di koy topp. Ba mu ko toppee ñu daal di dox si àll bi, Moodu di dox di dox di dox ba si yàgg mu gis benn mbaam mu dee. Moodu daal di ñëw, Moodu mooy borom débiteur bi, mu daal di ñëw ci mbaam mi daal di sëgg, daal di fees mbaam bi, daal di dagg ndawal gi, dagg tànk yi, jël res yi, jël lépp daal di def ci saako bi, daal di ànd ak moom daal di dem yóbbuwaat ci débiteur ba. Fekk loolu lépp Samba mu ndaw moom mi ngi koy topp di ko gis, mais waa dëkk bi kenn xamu ci dara. Ndakatu yow ki nga xamante si nii mooy Moodu di borom débiteur bi nga xamante si nii ministère yeeg ñëpp ci moom la ñuy reeree, yàpp mbaam la leen daan jaay. Day dem sa àll ba bu gisee benn xar mu dee wala mbaam mu dee mu daal di koy fees defar ko ba mu baax si guddi gi, nga xam ne bu xëy suba moom la daan jaay. Mais nag li taxoon moo mën a sax si loolu yàgg si ba bëgg dee te kenn mën a koon a xam mooy sa guddi day dem ci àll ba xool benn mbaam mu dee wala xar mu dee mu jël ko. Bu ko jëlee ba pare bu xëy suba day jënd bennum xar ñu daal di koy defal tampon bi nga xamante si nii ñëpp dañuy gis xar mi yaakaar ne xar mi la leen rayal ñu lekk ko, mais fekk na yoo mbaam mu dee wala xar mu dee mi mu fekk ci àll ba moom la jël, bokkut ak xar mi nga xamante ni moom la jënd. Maanaam moom li mu daan jaay ku jënd 500 francs da lay defal lu bëri, ndax moom boo la benn mburu mi boo la si defaloon sandis mu bëree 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 bëri tamit dawul perte, parce que mbaam yi dee ak xar yi dee la daan defal. Benn xar kese la daan jënd tamponné ko di jaay mbaam mu dee ak xar mu dee, maanaam xar mi muy jënd tamponné ko xar mu baax lay doon.
Mais da koy mbubboo ba nit ñi jàpp ne xar moomu noonu la leen toggal, fekk mbaam mu dee ak xar mu dee la leen toggal. Ci noonu kii di Sàmba nag ba mu gisee Moodu daal di rendi mbaam rendi xar chaque jour mu sax si loolu, Sàmba tàmbale kaa topp sa guddi. Ndax ba mu ko gisee premier jour jaaxle woon na, soke woon, ndax mi ngi naan noo kii xanaa nekku ne li may réeree si moom ak waa dëkk bi niñ ko toppee nii yàpp mbaam la leen jaay. Chaque jour moo ngi sikk sàkka. Ci noonu am benn jour mu bàyyi ba mu daal di rey mbaam yi ba fees ko ba jël ndawal gi pare ba daal di dem. Suur boobu Sàmba daal di bàyyi Moodu mu daal di dem, Sàmba daal di dem xooli kii lan la doon rey. Ba mu ñëwee mu daal di gis deru mbaam bi, gis affaire bu ñuul, mu xam ne lii mbaam la. Ci noonu mu daal di ñëw seen kër toog di xalaat naan waa kii moom nan naka la mën a tromper waa dëkk bi ak waa dëkk bi niñ ko wóoloo fonk ko naan li muy jaay dafa neex. Ci noonu Sàmba daal ne lii daal du ma jékki-jékki fasal ko, ndax bu ma ko fasalee dañ naan ma dangaa sikk te Moodu mën na maa indil problème, mën na maa rey. Ci noonu kii nii di Sàmba daal dem wax ko maamam, daal toog ak maamam waxtaan ak moom ne ko maam, man de kii nii di Moodu damaa yàgg am sikk sàkk ci li muy jaay, ndax moom 500 francs rek boo ko jëndee dalay defal mburum ba mu fees dell fu waayeeg yooyu noonu. Ma daal ne kii nag bu doon xar lay jënd ak yàpp ni mu seeree, yaakaar naa li muy jaay du sakkane ni. Ci laa ko topp ba gis ne moom ndakate ay mbaam yi dee ak xar yi dee moom lay jaay nit ñi. Ci noonu maamam daal ne ko ah sama doom, li nga wax ni rëy na de, parce que kii waa dëkk bi yëpp ko jox bopp, defal attention bu baax a baax bala nga kaa tuumaal mu la fi indil problème. Moodu daal di waat ci Yàlla ne ko man maa la gis. Ci noonu maamam daal ne ko yow xam naa ne gis nga ko, ndax yow xamee ma la ay caaxaan, waaye waa dëkk bi boo leen ko waxee danañ la laaj firnde te yow amoo firnde, te der boobu noonu yow suur boobu da nga kaa waroon a jël der mbaam mi indil ko waa dëkk bi, mais boo ko indi woon sax yow mii la ñuy tuumaal ab mim dell wala leneen daal, xam ngeen demee ba ñuy tudd tur bi. Ci noonu kii di Sàmba daal di am lu ko met trop. Maam ji gëm na ko, moom xam na ko, moom Sàmba maam ji xam na ko, waaye ñoom ñaar mënuñu kaa siwal, parce que buñ ko siwalee te amuñ benn tegtal, kii di Moodu mën na leen a porte plainte te waa dëkk bi mën nañoo tàmbale tuumaal seen waa kër googu noonu di Sàmba ak maamam. Ci noonu am benn suur Sàmba daal di toog ba sonn mënu kaa muñ, mu ne lii moom il faut ma génn ci waa dëkk bi ñu bàyyi yàpp mbaam gi ñuy lekk. Ci noonu ma daal di ñëw si benn xaritam bu ñuy wax Seexuna, daal di koy wax ne ko Seexuna, man day borom dibiteri bi topp naa ko ba gis ne moom li muy jaay nit ñi yàpp mbaam la, ay xar yi deeg yooyu noonu lay jël. Guddi gi daal bu génnee ab saakoom la yor dem feesu mbaam wala xar mu dee, daal di suul der ba, daal di indi yàpp nag daal di koy jaay nit ñi. Bu xëy suba nag day rey benn xar moo xamante si ni da koy tamponné xar mu baax, nit ñi bu ñu ko gisee dañuy jàpp ne xar mi leen jaay, alors que mbaam yi dee ak xar yi dee moom la leen jaay. Ci noonu kii di Seexuna daal ne ko yow li nga wax moom garaaw na, li nga wax moom il faut que ñu am tegtal. Ci noonu Seexuna daal di ànd ak moom, bañ àndee Seexuna ak Sàmba daal di ànd bàyyi ba Moodu génn guddi ñu daal topp si ginnaawam. Ci noonu kii nii di Seexuna daal di gisal boppam li ko Sàmba wax, mu gis ne Moodu mi carrément ay mbaam yu dee ak xar yi dee lay jëlee si àll ba di ko fees di leen ko indil. Ci noonu ñoom ñaar ñu daal di jaaxle trop, waaye ñu bàyyiwaat bu beneen suur ba gannaaw ba ko Sàmba ak Seexuna gisee dañoo bàyyiwaat beneen suur ba mu génn rek ñu daal di ñëw taxaw si kanamam ne ko ñun yàggu nañ laa gis, xam nañ ne ay mbaam nga jaay waa dëkk bi, ne ko lii ngay def lan moo la si xiir nangam nangam. Ci noonu kii nii di Moodu daal di jékki-jékki rek daal di génne 200 000 francs ci sens yi, fekk ñoom ñaar dañoo amoon problème mu famille, maanaam ñoom ñaar ñëpp kenn la si famille am yorutoon xaalis. Ci noonu kii di Moodu daal di jékki-jékki génne 200 000 jox kii nii di Samba 100 000 francs, jox kii nii di Seexuna 100 000 francs, daal ni noppi leen, daal ne bu leen wax dara, lii may def nii mooy loolu nangam nangam, daal di yërëmtalu gannaaw ba nga xamante ni ñooñu gis nañ ko, parce que dernier jour bi ñooñu bañ ko gisee yemuñ ci ñëw wax ko kasi, mais dañ kaa vidéo pare ñëw wan ko vidéo yi wax ko ko. Ci noonu nag comme que ñoom ñaar ay borom dool lañ, ki nga xamante si nii mooy Moodu mënu leen woon a rey. Ci noonu Moodu daal di obligé jox leen 200 000 francs ñu bokk ko, mu yaakaar ne xale yi dañ nëb. Ci noonu xale yi ba ñëwee ci dëkk bi daal di ko fi jiitu, daal di bàyyi ba xëy suba rek ba Moodu ubbiwut, ñu daal di xëy suba gis ne Moodu ubbiwut. Ci noonu xale yi daal di xalaat ne waaw Moodu mi moom comme que jox nañu 200 000 francs, xam naa day yaakaar dañuy nopp moo tax xelam dalam ubbiwut, mais añ bàyyi ba mu ubbi, bu ubbee ñu wax ko waa dëkk bi yëpp. Ci noonu xale yi daal di bàyyi ba Moodu daal di ubbi ba timis, bañ julli timis ba si kanam Moodu daal di ubbi mook ay emploi am. Ba Moodu ubbee xale yi daal di ñëw rek daal di yooxu, daal ni gis ngeen kii moo ñu jox 200 000 francs yi. Gars yi daal ne ko waa yéen, waa yow mii di Seexuna ak Samba, yéen Moodu lu mu leen joxee 200 000 francs ak Moodu mi nga xam ni mu naye. Ci noonu kii di Samba ak Moodu daal di wax liñ gis ak programme bi ni mu demee ba Moodu jox leen 200 000 francs. Ci noonu ñu daal di woo police, ñi nga xamante ni ñooy waa police daal di jàpp ki nga xamante ni mooy Moodu di borom restaurant bi nga xamante ni moo doon jéem a corrompu kii di Samba ak Seexuna. Gars yi histoire bi li tax ma nettali leen ko parce que fii nii ma nekk nii am na si benn suur boo xam dama jàngi école ba wàcc ma ñëw ñu toog si mbaar mi jàddu koñ bi ma romb ñu gis fi lu man ñetti bopp mbaam, ñetti bopp mbaam xaw ma ñeenti bopp mbaam yoo xamante ni bopp yi kese lañ fekk, fekkuñ fi yaram bi, fekkuñ fi dara.
Ci noonu suur boobu noonu ci laa décidé woon ne man bàyyi naa lekk yàpp may ga, parce que waxuma ne may ga baaxut, mais boobu dañoo wàcc ma gisal sama bopp ñeent bopp mbaam, ñeent bopp mbaam yoo xam ne maa ko tegal sama bopp sama bët. Ba ma gisee loolu nag ci laa xam ne ma ne comme que bopp yaa ngi nii te yaram yi nekk fii, kon dëkk bi nit ñaa ngi jël bopp mbaam yi, nit ñaa ngi jël ndawal yi nga xamante ni moo dee, mbaam yi dee ak xar yi dee, di ko jaay si dëkk bi. Te niñ koy defee dafa simple, dañuy xëy suba daal di su guddi gi dañuy dem wut mbaam mu dee wala xar mu dee, ñu rey ko, fees ko, indi ko. Bu ko defee bu ñu xëy suba jënd benn xar, tamponné ko, teg ko si kaw. Léegi xar mi moom dañ koy tamponné, teg ko si kaw rek, nit ñi di ko gis jàpp ne moom lañ lay toggal, fekk ñoom yàpp mbaam yi ak yàpp xar yi dee yi moom lañ leen toggal. Moo tax may gi ku ci mën a def attention nañ ci def attention, parce que bopp mbaam yi ma leen wax moom man maa ci teg sama bët, mu doon ay bopp mbaam yoo xamante ne yaram bi kenn fekk ko fi, mu doon mu nekk fii nii ci asalem. Gannaaw ba ma gisee loolu nag te fekkuñ fa yaram bi, ci laa xam ne nag xam naa ni ay boroomi dibiteri ñoo ko def. Bu nekkul ay boroomi dibiteri tamit, dëkk bi nit ñaa ngi tasaari yàpp mbaam yi nu mu leen neexee. Moo tax képp ku mën a wattandiku may gay, boo yeggee nga jënd omelette, defal loolu. Mbokk mi, tey histoire bi nag xam naa ne bokkut ak histoire yi ñu fi daan dugal, mais dama ne woon naa leen ko nettali rek pour ngeen gën cee mën a jàngat, gën di mën a maytu, parce que bopp mbaam yi ma leen wax, man mi leen nettali histoire bi maa ci tegal sama bopp sama bët. Bopp yi kese lañ fekk, fekkuñ fi yaram bi. Ma xam ne kat yaram boobu jaay nañ ko ay nit bañ lekk ko wala ñu def ci ay sacrifice. Moo tax maytu leen may gay, maytu leen may gay, maytu leen may gay. Histoire bii nag bokkut ak histoire yi ñu yàgg nettali ci scène bi sax, parce que yi bokkul ak histoire yi ñu daan nettali, mais comme que dafa doon benn histoire boo xam ne ni actualité la te lu nekk ñoo ngi koy dégg si réew mi, moo tax ma la woon naa leen koy nettali pour ngeen jëlee ci ay jàngat yu bëri. Jaa ngeen jëf.